Ay waay, gone ga dee na, dee na.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi fii ci rond-point Mbour 1 nekk ci commune bu Thiès Ouest. Ab accident daal di fi am rek, mu di image yooyu ngeen di gis di ab xale bu nga xamante ni mi ngi toll ci 12 at, dëkk ci zone bii nii. Moom nag nekk na ku nga xamante ni saa itam nag wér-gu-yaramam demeewul noonu, moom moo daal di ñàkk bakkanam ci ab accident. Accident bi nag ni mu demee moo di nee nañ xale bi dafa doon jéggi tombeek nag ak benn bus bu nga xamante ni maanaam bus boobu nag dafa doon daal di tourner ngir dem zone gare routière bu Thiès. Itam nag tombe nag xale bi di jéggi nag ba itam nag mu daal di koy tànc, donte ne xale bi daal itam gisuñ ci moom ay gaañu gaañu yu bëree bëri, ñàkk na bakkanam. Waaye itam nag itam sax mu nekk nag lu nga xamante ni tiisoon na loolu, ndax début bi sax moom dégg nañu ci chauffeur bi nga xamante ni daal moom moo doon dawal ci xibaar yi ñu jot fii ci terrain bi. Moom chauffeur bi moom moo daal di woo élément wu sapeur pompier. Loolu nag itam nag daal di andi nag am embouteillage bu mat sëkk daal di am fii nii. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp rek mooy itam nag sapeur pompier ñëw na def la nga xamante ni itam nag moom moo di constat bi, jël néew xale bi yóbbu ko. Waaye itam sax laataa boobu itam nag ñoo ngi doon xool nan la ñuy identifier ba xam dëgg-dëgg xale bi fa la daal dëkk. Ci daal la ñu gis ay nit yu nga xamante ni daal ñu ngi jóge zone Congo bi, maanaam cité Ousmane Ngom fa lañ daal di jóge. Itam nag ci xibaar yi dafa ne sax moom yaayam daanaka rek dafa demoon liggéeyi, moom xale bi nag xam naa nag am lu mu doon dox rek pour liggéeyanti ko fii nii, tombeek nag ndogal daal di ñëw. Waaye ña nga xamante ni daal nag ñoom ñoo fekkee accident daal jàpp nañ ko daal xale bi amaana rek ndogal moo ñëw, ndax itam nag mu ngi doon njëkkante tombeek itam tamit maanaam bis bi tamit gisu ko woon. Loolu lépp tamit itam nag daal di nekk lu nga xamante ni tey jii moom moo daal di dajaloo ba ndogal daal di am. Bi mu amee tamit itam woo nañu waa commissariat premier arrondissement, itam nag ñoom ñoo ñëw daal di amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Ñu itam nag daal di constater les faits ak action yi ni mu demee nag daal di itam nag taataan foofu ay kaddu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di fekkee woon. Waaye daal li ñu ci mën a jàpp rek moo di xale bi ñàkk na bakkanam, donte nag mën nañu wax ni itam daal choc bu ànd ndogal, ndax du ay gaañu gaañu sax yu nga xamante ni nemmeeku nañ ci. Ñenn itam neen sax fii ak nu mel dafa tarxiis nag tombeek itam lii di bis bi di ñëw, peut-être nag ni mu daanoo loolu mu daal di def choc ci bopp bi, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag jamono bi néewam jiital nañ ko ak waa commissariat premier arrondissement, ndax dañ ko yóbbu commissariat central soog koo yóbbu morgue bu l'hôpital régional. Loolu lépp daal mbokk yi daañ ci itam nag maanaam andiwaat ay leeral. Waaye daal jàpp nañ ko daal fii nii di rond-point Mbour 1 souvent yu mel nii dafiy daal di am, ndax nag itam ay weer ci ginnaaw am na lu nga xamante ni xewoon na fi ci ay xale yu nga xamante ni daanaka dañ doon lang ci camion, itam nag jaaree fa kenn it ñoom daal di daanu, camion bi daal di itam nag jaar ci kawam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ndax fii souvent nag rond-point bi ni mu configuré souvent sax camion yi il faut au lieu que ñu jël seen itam nag code, amaana sax yenn saa yi dañuy dagg la nga xamante ni moom moo di rond-point bi, tellement que maanaam tuutiwaay bi nga xamante ni def ko daal tuuti. Loolu lépp itam nag nekk daal lu nga xamante ni tey jii kat nemmeeku nañ ko itam nag ci ay kaddu ya nga xamante ni askan wi daal dañ koy yëkkati fii ci rond-point Mbour 1 bokk ci commune bu Thiès Ouest. Kon daal mbokk yi loolu mooy xibaar yi, ab accident bu nga xamante ni daal tey jii la daal di am waxtu yu 11h, benn xale bu toll ci 12 at jëm 13 at moom moo daal di ñàkk bakkanam, bus bi moo ko laal mu daal di jaaree foofu nag ñàkk bakkanam. Ay mbokkam tamit itam daal ci mujjantal gi ñoo nañu ba ñu itam nag gis leen daal ñu xaw a itam nag maanaam mel ni sax ñu nga xamante ni loolu surprise la. Ci biir loolu nag la am ñu ne sax xale bi daal daanaka dafa xawoon am feebar, maanaam daal ndax dafa amoon feebaru xel. Loolu lépp daal itam nag mbokk yi daal waaye jàppale nga daal nekk na nag xale bu nga xamante ni tey jii ñàkk na bakkanam, mu nekk daal ab njàqare ak tiis bu nga xamante ni ci diwaanu Thiès kaay bi daal di xewee fii ci rond-point Mbour 1. Nga xam ne nag itam ni ñu defaree espace bi itam daal askan wi ñu bëree bëri dañ ciy xaw a itam nag jooytu di ko ñaawlu par rapport ak ni rond point bi daal di tuutee. Ndax wax naa leen léegi-léegi fii ay camion ak ay bus ak ay Jakarta ñëpp souvent genre course.
Yéeg ci yéeg oto bi mu tax xam naa ne dafa tarxis booba ki nar a dem moom nu ne lay demee. Mu daanu ni mu daanoo nag baaxul. Kii bu jaaroon ci oto bi ci jaaroon ci kawam est-ce que du toj? Day toj kay. Wax toujours nag dafay
Ni mu daanoo moo metti quoi.
Kay Xam nga nit ki am na loo xam ne boo naree dem ah nu ne ngay demee.
Kon bis laalu ko.
Xaw a xonq nag ci loxo bi dagg na
Kii bu jaaroon ci kanam donc
xam naa da koo tesati nag, tesati boobu moom
Kon bis bi laalu ko quoi.
yéegul ci oto bi, da doon jéem a yéeg.
Te aussi gars yi yéex a ñëw du ko fekkee mu defee noonu.
Da doon wàccee client. Client, waaw, da doon wàccee client. Fii mbir la moo xam ne fii ni fi daje nii, xamoo ay nit a fi daje te xamoo ku fi ñëw lu muy andi, xamoo lan lay kii. Façon nit bu ne nga fi taxaw, kuy wax yi nga xam li ngay wax. Waaw.
Am na noo koy mën a tëralee wala kii te ñii mënoo leen a woo.
Kuy wax nga xam li ngay wax. Kay foofu lay wax, kay.
Même apprenti yi lay wax mënul la man day ci suuf, mais li aw ci suuf da ngay fekk paa bi wax rek dafa mbag.
Fan yee passé am na benn waaye bu
Yaa booy da nga koo xam. Ñaata la am?
Da ngay xool fu mu dëkkee mu wax ko ci boppam. Ñëw ba leen ñëw ba fii kon li war a am la rek.
Booy fu mu dëkk? Booy fu mu dëkk moom?
Xam ne moom kay.
Boo ko amulee waroo dawal bus.
Di yéeg ci yeewu oto bi mu tax xam naa ne dafa tarxis ba pare ki nar a dem moom nu ne lay demee. Mu daanu ni mu daanoo nag baaxul. Kii bu jaaroon ci oto bi, ci jaaroon ci kawam, est-ce que du toj?
Day toj kay.
Wax toujours nag dafay
Ni mu daanoo moo metti quoi.
Kay xam nga nit ki am na loo xam ne boo naree dem ah nu ne ngay demee.
Kon bis laalu ko.
Xaw a xonq nag ci loxo bi dagg na
Kii bu jaaroon ci kanam donc
Da koy
Kon bis bi laalu ko quoi.
Tesati nag, tesati boobu moom
yéegul ci oto bi, da doon jéem a yéeg.
Te aussi gars yi yéex a ñëw du ko fekkee mu defee noonu.
Da doon wàccee client.
Booy bi ñëw di ko yéeg.
Client, waaw, da doon wàccee client. Fii mbir la moo xam ne fii ni fi daje nii, xamoo ay nit a fi daje te xamoo ku fi ñëw lu muy andi, xamoo lan lay kii. Façon nit bu ne nga fi taxaw, kuy wax yi.
Ay waay, gone ga dee na, dee na ci sa xol.
Xam naa ne dafa tarxis ba pare ki nar a dem moom nu ne lay demee. Mu daanu ni mu daanoo nag baaxul. Kii bu jaaroon ci oto bi, ki jaaroon ci kawam, est-ce que du toj?
Day toj kay.
Wax toujours nag dafay
Ni mu daanoo moo metti quoi.
Kay xam nga nit ki am na loo xam ne boo naree dem nu ne ngay demee.
Xaw a xonq nag ci loxo bi dagg na.
Kii bu jaaroon ci kanam donc.
Da koy tas.
Xam naa da ko tesati nag tesati boobu.